Maam Khalifa Ñas rambu na jaam yee. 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 Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane.
المواهب والخيرات والبركات والأنوار والأسرار، ومن تبعهم بإحسان في جميع التطورات. ورضي الله عن سيدنا أحمد خاتم الأولياء سيدنا وعن جميع خلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, gannaaw buñ sante Yàlla mi nga xamante ne moom moo may ay wàlliwoom, ay nitam yu baax, géeju ay xam-xam ak géeju xam Yàlla, di sant, di gërëm, di julli si suñu sang ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne moom mooy dëb daj daju xam-xam, ak mboolem saxaabaam yi nga xamante ne ñoom ñooy balluwaayu barke ak leer ak tabe. Di gërëm, di ñaanal suñ sëriñ Sidna Cheikh Ahmed Tidiane ak mbooleem xalifaam, di nuyu mbooleem ku teew ci jotaay bu tedd bii nga xamante ne jotaay la boo xamante ne dañ fi waxtaanee nitu Yàlla. Sa fépp foo xamante ne ñu ngi fay waxtaanee nitu Yàlla, jotaay boo xamante ne bu barke la. Ki nar a ànd ak yéen ci waxtaan wi nag, seen mbokk taalibe la, mu ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane, di doomu Alaaji Aliou Yaama Ñas, di doomi Aliou Aminata ibnu Alaaji Abdoulaye. Mu ngi jàngee fi Sénégal ba am bagam, dem Égypte, Jaamiatul Qahira. Foofu la amee licence am si tarbiya al islamiya wa lugha al arabiya. Mu ngi defee jaamiat duwal al arabiya, foofu la defee magistère am si al adab wa naqd. Bind benn baxs, tuddee ko al baxs bu njëkk bi nga xamante ne moom la def jaamiat duwal, mu ngi ko tuddee at tanaas fi chehri xalifatu Alaaji Mouhamed Niass, at tanaas fi chehri xalifatu Alaaji Mouhamed. Ñu diraasa ko diraasa, Yàlla may ñu si ndam. Ñu ñib si Sénégal, def concours, dugg école normale supérieure, génn nekk enseignant si lycée fële si Matam, dëkk bu ñu wax Sinthiou Jam Dior. Bindaat tamit beneen téere, tuddee ko al buna al uslubiya fi shi'ri xalifatu Alaaji Mouhamed Niass, boo xamante ne dañuy leeral xalifa yan tëgg ak naka la tabaxee diwaanam bi nga xamante ne si la wa yonent bi. Def nañ tamit beneen, tuddee ko at tanaas fi shi'ri Cheikh Ibrahim Niass. Def ko beneen tanaas boo xamante ni si Baye Niass lañ ko def ak ay xasidaam yëpp, naka la si defee ay tanaasaat moom ak shuara yi nga xam ñoo ko jiitu woon. Kon foofu mooy suñ jaar-jaar. Léegi ñu ngi nekk jàngalekat, di sant Yàlla bu baax, di gërëm suñ baay mi nga xamante ne moo ñu jaarale foofu. Waxtaanee maam Alaaji Abdoulaye ak alxuraan la ñu sant, mu nekk loo xamante ne jafe na, yomb na, ndaxte pour ñu waxtaanee ku mel ni maam Alaaji Abdoulaye Niass, di boroom xam-xam, ñu xam ko mu yàgg ak alxuraan, waxtaanee ko lu jafe si buñ delloo si taarix, incha Allah. Waaye dañu fàttali ne waxtaan bi am na solo, ndaxte waxtaanee nitu Yàlla, yërmande da cay wàcc. Ndax jëlee nañ si benn xadis boo xamante ne marfoo la si yonent bi. Yonent bi nee na: "Inna zikri saalihiina tatanazzalu ruhamaat." Nee na bu ñuy tudd nit ñu baax ñi, Yàlla dafay jàccee yërmande. Jëlee nañ si ki nga xamante ne mooy Safwaan, Sufyaanu Sawri, nee na: "Inda zikri saalihiina tatanazzalu rahma." Bu ñu tudd nit ñu baax ñi, Yàlla dafay wàccee yërmande. Kon tey Guddi la goo xamante ne guddi yërmande la. Jëlee nañ si Nawaab, nee na dafa nekkoon si majlisu sëriñam Abu Aliou Asuufi, muy jàngale ilmu xadis, muy jàngale xam-xam xadis. Nee na Abu Aliou Asuufi commencé di wax ba mu yàgg rek mu arrêté di waxtaan si nit ñu baax ñi. Nawaab mu ne ma xalaat, ma ne waaw, naka la sëriñ, sama sëriñ man a di waxee si yonent bi, di ko fi bàyyi dem di waxtaan si nit ñu baax ñi? Sëriñam bi xool ko ne ko waxtaan si nit ñu baax ñi de armée la, militaire lañ si militaire Yàlla yi, ndaxte day tax ñu dëgëral suñu imaan. Ndax bu ñu waxtaanee nitu Yàlla, wax jaar-jaaram, wax li ko Yàlla may ak moom coono gi sonn ba am li ko Yàlla may, day tax ñun tamit ñu mën faa jaar, mën a roy si moom, mën a yokk suñu gëm Yàlla. Ba tey jëlee nañ si Imam Ghazali, nee na gannaaw ñun am nañ ngant ba nit ñu baax ñi ku mel ni Maam Alaaji gisuñ ko, kon li gën si ñun, gën si suñuy xol, moom mooy ñu toog di jàngat ay mbiram, di jàngat ay maqaamaam, di jàngat ay xam-xamam, di xool naka la doon sonnee si jaamu Yàlla ngir ñu roy si. Nee na loolu moo tax yonent bi ne tatanazzalu rahmaat, bi maanaam mooy roy gi ñu roy si ñoom, ànd bi ñu ànd ak ñoom, bëgg ñu leen di bëgg, loolu yërmande, ndax loolu daf ñuy yóbbu aljanna. Sa yóbbu gi ñuy yóbbu aljanna, loolu yërmande lay doon. Soo demee si Aliou Harasimi, mu ngi koy wax si Jawaahirul Maani, nee na bu ñu tudd, booy déglu waxtaanu nit ñi Yàlla ñu baax ñi, Yàlla dafay defal sa xol, day tax yow tamit nga sopp leen ba bu yomal qiyaamee nga bokk si ñi nga xamante ne ñoom ñooy ànd ak ñoom dugg aljanna. Loolu daf ñu yóbbee ñu xam ne kon suñ mawdu bi nga xamante ne moom lañ tànn, mawdu bu am solo la, ndaxte boo gisee waxi borom xam-xam yëpp nga xam ne kon waxtaanee nitu Yàlla lu am solo la, ndax day tara, day waral yërmande, sa yërmande mooy dugg aljanna. Maam Alaaji Ablaay nag, bu ñu bëggee waxtaan ak Maam Alaaji ak Alquran, il faut dinañ delluwaat si ñaari point. Benn si ko fa ko fameem si wàll baayam ak fameem si wàll yaayam. Buñ demee si wàll baayam, si Maam Alaaji, ñu gis Maam Alaaji ak Alquran, ñu xam ne Maam Alaaji mu ngi bokk si famille boo xamante famille Alquran la, bayti ilmin wa quranin wa zuhdin wa jihaadin fi sabilillah. Maam Alaaji mu ngi bokk si këru Alquran, këru xam-xam, kër ñoo xamante ne dañoo dëddu àdduna, kër ñoo xamante ne tamit ñuy jihaad la ñoon fi sabilillah, ñoo xamante ne seen yitte, seen métier lan loon mooy jàng ak jàngale. Maam Alaaji si famille boobu la juddoo, famille boo xamante ne seen yitte dara amuñoo benn yitte lu may jàng ak jàngale. Ndaxte buñ xoolee maamam, ñetteeli maamam ku ñu wax Laamin, moo njëkk a génn si kër gii, si kër ñi sant Ñas, dem jàngi. Laamin boobu moo njëkk a jàngi. Buñ jàngee ba am xam-xam, ñëw, donte mokkalutoon Alquran, waaye ñëw na def daara di jàngale. Ndax lu jiitu Laamin, maam yi ay ceddo lañu woon, ndaxte Laamin Samba Coro Faal moo ko jur. Samba Coro Faal, Samba Jayla Ñas moo ko jur. Samba Jayla Ñas, Ridaal Arabi moo ko jur, mooy ki nga xamante ne naar bi nga xamante ne moo jugee woon si réewul arab yi ñëw Jolof, ñu may ko doomu buur bi muy Jayla Ñas. Jayla Ñas boobu Dewes Géréel moo ko jur, Ibnu Dewes Buun, Ibnu Amir Jolof, Ibnu Biram Njéeme Bakori Benge, Ibnu Biram Xuruja Kan, Ibnu Satada Buréer, Ibnu Biram Kumba Njaay, Amir Saalum. Kon ñu gis ne li jiitu woon kon ñu ay maam yi ay buur lañu woon, am ay ceddo lañu woon, waaye suñu maam Laamin moo njëkk a génn si néeg bi dem jàngi xam-xam. Gannaaw moom bi mu ñëwee mokkalu, waaye fexe na ba doomam Bakary jàng, mokkal Alquran, am xam-xam. Suñ maam Bakary borom xam-xam loon, kaana xaafizan li kitaabillahi subhanahu wa taala, ku mokkaloon Alquran la, aaliman mubarakan, nekk borom xam-xam nag ku Yàlla barkeel. Kon Suñ maam Bakary mu mokkaloon alquran, di ko jàng, di ko jëfee, Yàlla barkeel ko. Moom tamit fexe na ba doomam mokkal alquran, nekk borom xam-xam, muy kan si Mademba. Bakary moo jur Mademba. Mademba nekkoon benn borom xam-xam la woon, nekk sang si famille bi nga xamante ne mooy famille Ñaseen. Mokkal alquran gi nag moom dafa yéeme woon, daf ko mokkaloon xaqiqatul xifsi ba pare xamoon naka la ñuy tafsiré alquran. Maam Mademba dafa mokkaloon alquran ba pare man koo tafsir, man a xam lépp loo xamante ne moo nekk si biir alquran, ba pare nekkoon koo xamante ne ku jàmbaar lool, mënoon a fekk njabootam si jamono boobu. Maam Mademba moom ci bi mu ñëwee fexe na ba doomam ki nga xamante ne moo jur maam Alaaji Abdoulaye di maam Mouhamad Niass mokkal alquran. Maam Mouhamad Niass ku yéeme la woon, mooy bàyyi maam Alaaji. Mokkaloon na alquran mokkal bu dëggu, ba pare mën a tajwiid, ba pare amoon jikko ju rafet, nekkoon ku yaatu dënn, nekkoon ku nangu ñaan. Kooku mooy maam Mouhamad mi nga xamante ne moom moo jur maam Alaaji Abdoulaye. Maam Mouhamad moomu nag moom moo jur ki nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee. Kon dinañ gis ne maam Alaaji mi ngi ànd ak alquran dépp si ñetteelu maamam la am ak alaaqa ak alquran. Kon maam Alaaji Abdoulaye ak alquran yàgg nañ. Maam Alaaji moomu nag mu ngi juddu si baayam maam Mouhamad Niass, mu nekk borom xam-xam ku ñëpp xam, moom maam Alaaji Abdoulaye Niass, donnu maam yi si jàng ak jàngale. Demoon na ba darsoom ba jàngaleem, nit ñëpp dañ ko doon ñëwal si biir Sénégal ak biti Sénégal di jàngee si moom ngir xam-xam bi nga xam ne moom la ko Yàlla mayoon. Maam Alaaji nag moom baayam moo ko jàngal maam Mouhamad, mu mokkal alquran bi nga xamante ne am na 15 at. Kon maam Alaaji moom si jëmu boppam rek mi ngi commencé gannaaw dafa judd si famille alquran, waaye moom mi ngi jonjoog alquran bi mu amee 7 at, ndax li nga xamante ne dem na baayam dalalu ko, daf ko bàyyi di ko muñal, di ko muñal ba mu am 7 at nag, mu ne ko nag li ma doon yaakaar si yow nag, alhamdulilah, Yàlla wax na mën na nekk. Si la ko dalal alquran, mu jàng alquran si 8 at. Maam Alaaji mu ngi jàng alquran 8 at, ndax bu mu amee 7 at la dal, am 15 at mokkal alquran, muy 8 at la jàng alquran, mokkal ko mokkal bu yéeme, mokkal boo xamante ne dafa ànd ak tajwid comme ni ko xale yi di jàngee léegi, mokkal bu rafet a rafet. Ba mokkalee nag deful ni xale yi li ñuy def, mokkal naa rek sol sama mbaxana ak sama kii, sol gàddu sama kurus nekk sëriñ. Déedéet, dafa topp waajuram, topp Yàlla bëgg, ba pare dem uti ak am xam-xam. Maam Alaaji gannaaw bu mokkalee alquran jàng na, gannaaw maam Alaaji lañu wax ak alquran, duñ ñëw si ulum yi mu jàng yëpp, dañuy ñëw rek si tafsir alquran. Maam Alaaji jàng na tafsir. Ki ko njëkk a dalal tafsir mooy sëriñam Maxtaar Fan Njaay, moom moo ko njëkk a dalal tafsir, nijaayam ak galil ko. Kon ñu gis ne nijaayam sëriñ Kelleel, monsieur Ibrahima Kelleel, moom moo ko àggalil tafsir. Kon ñu gis ne maam Alaaji si famille baayam ay borom xam-xam lañ ñoo xamante ne dañoo xam alquran, xam tafsir. Si famille yaayam timin dañoo xam alquran, xam tafsir, ndax Demba Tabara bi nga xamante ne moo ko jur nekkoon na wàllu Yàlla boo xamante ne faqih la woon, mufassiran lil quranil karim la woon, yudarrisu, kaana yudarrisu jamil funoon. Moom mi nga xamante ne Demba Tabara mi nga xamante ne moom moo jur, mooy maami maam Alaaji, moom moo jur maam Xadi mi nga xamante ne moom moo jur maam Alaaji Abdoulaye. Kon nga xam ne maam Alaaji si ñaari famille yu mbokk yëpp ay famille xam-xam lañ, famille alquran lañ, si famille baayam ak si famille yaayam, ndax nijaayam moo ko mottalee tafsir alquran gannaaw ba ko sëriñam bi nga xamante ne moo ko jàngal lu bëri si ndigali baayam, ndaxte ba koy nijaayam di jël di ko yóbbul sëriñam bi nga xam ne mooy Maxtaar Fanjaay, si ndigalu baayam la woon. Maam Mohamed Niass moom moo waxoon sëriñ Kéle ne ko jëlal Alaaji, jëlal Abdoulaye mi nga yóbbul ma ko si Maxtaar Fanjaay, mu jàng fa si moom ba tafsir alquran.
Kon ñu gis ne Maam Alaaji ak Quran yàgg nañ si ñaari famille yëpp yi nga xamante ne moom la bokk. Maam Alaaji nag gannaaw loolu, gannaaw bu ñu jàngee alquran ba pare, jàngale na alquran. Maam Alaaji doon na jàngale alquran, jàngale na, jàngal na ay doomam, jàngal na ay taalibeem. Maam Alaaji jàngul alquran ba pare rek denc ko dem yoonam. Ba mu jàngee ba pare dafa defar daara di jàng di jàngale. Jàngal na ay doomam, dinañ si jël, mënuñoo lim doomam yëpp, waaye di wane ne Maam Alaaji ku mënoon alquran la, ànd ak alquran. Dinañ jël ay misaal, ay exemple yoo xamante ne si ñaari doomam wala benn doomam, incha Allah. Maam Alaaji tamit mostoon di dañ di jàng alquran, daan na ko nafar, daan na mokkal, daan na wàcc alquran si semaine bi lu tolloog ñaar ba ñett, yenn saa yi sax daan na ko ëpp bi nga xamante ne xatagul xat yooyu noonu. Maam Alaaji gannaaw ba mu daa jàng alquran di ko jàngal ay taalibeem ak ay doomam, daan na tafsir alquran si luxa mahalliya, daan na tafsir alquran si làkku olof, daan na ko tafsiral ay taalibeem, daan na ko tafsiral ay doomam. Kon ñu xam ne Maam Alaaji ak alquran yàgg nañ, ndaxte alquran ku ko man dëgg-dëgg rek yaa koy mën a tafsir. Sa tafsir tamit bala nga koo def, il faut dafay am ay aliyaat yoo xamante ne moom mooy dajee si yow nga mun a tafsir alquran. Buñ ne diw mu ngi tafsir alquran rek, xam nañu ko borom xam-xam la boo xamante ne Yàlla may na ko si xam-xam. Kon kooku moo nekkoon Maam Alaaji Abdoulaye. Maam Alaaji Abdoulaye nag tafsir na alquran lu tolloog 114 yoon. Tafsir na alquran 114 yoon yi nga xamante ne moo tolloog suura alquran yi nga xam ne moo nekk si alquran. Kon kooku moom mooy Maam Alaaji Abdoulaye. Maam Alaaji Abdoulaye nag suñ ko xoolee moom ak alquran, dinañ gis ne manhajam Maam Alaaji, manhaju Maam Alaaji Abdoulaye Niass fil Quran. Maam Alaaji kaana qawiyatu silla bil Quran tilawatan wa dirasatan wa taamulan. Moom Maam Alaaji ko amoon relation la ak alquran, di ko jàng, di ko jàngat, di def lan taamulaat, di ko set, di settantal. Bu ñëwee si aaya yi da see taxaw, day taxaw si kalimaat yi, day taxaw si xuruuf yi, day taxaw si xalaaqa bi nga xam ne moo am baynal aayaat. Lan moo tax aaya bi jiitu bi? Lan moo tax kalima bi, moo bi jiitu moo bi nii? Lan moo tax fii tey araf bi tey ñu bindoo ko nii si rasmu bi nii, benn rasmu ñu bindoo ko ñële? Loolu yëpp boo jàngatee siira Maam Alaaji Abdoulaye, borom xam-xam, da nga gis ne Maam Alaaji kon ku daaw jàng comme sama saa gi rek ñëw tara rek dem sa yoon, da daa taamul, di ko diraasa. Loolu moo ko mayoon mu man koo tafsir ba fu nekk nit di fa jógee di ko tafsiral. Soo xoolee tafsir bi nga xamante ne Baye Niass moom la def si luxal arabiya, naar bi jël ko ñu bind ko, boo ko xoolee rek da ngay yéemu. Sa Baye Niass bi ñu ko laajee ku la jàngal, dina baayam. Kon baayam moo def si moom loolu. Kon boo gisee loolu rek nga xam ne Maam Alaaji amul morom, ndax boo liiree tafsiru Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass, nga xam ne Maam Alaaji mi ko jàngal amul morom, ku ñu koy tëkkaleeg nax nañ la. Ndaxte yaakaar naa ne Sénégal amaguñ ko def tafsir, wala Afrique sax, tafsir bu mel tafsir Baye Niass bi. Kon kooku mooy Alaaji Abdoulaye Niass. Boo xoolee Maam Alaaji moom manhajam mooy yoonam, vision si alquran bu si njëkk mooy luzumul qiraatul quran bila inqitain wa bi tartil. Maam Alaaji foo ko fekkaan mu ngi jàng alquran, daf koo takkoo woon, daf ko wirdo boppam, comme ni mu defee woon wirdo tijaan mu nekk wirdoom, noonu la defee woon boppam wirdo woo xamante ne suba ngoon am na lu muy jàng si alquran, di ko nag tartiil. Da ko doon jàng, jàng ko jàngam comme jàng bu la neex, da ko doon tartiil comme ni ko Yàlla bëggee, comme borom xam-xam lu mel ni benn ku mel ni Xusari ak gars yi dañ koy jàngee, noonu la ko daa jàngee. Maam Alaaji gannaaw bu ko jàngee noonu, Teg na si leen ijtihaad fi dirasati wa fahmi maanihi wa tawjihaatihi. Maam Alaaji manhajam bokkoon na si mu góorgóorlu jàngat alquran, xam maanaa bi, xam xaqiqatul alquran mooy lan, loo xamante ne Yàlla bëri ul lum ko may, Yàlla mayal na ko sa lu ko tax mu may ko ko, ndax góorgóorlu bu mu góorgóorlu, ndaxte Yàlla si boppam moom moo ñu sant ñu góorgóorlu si alquran ndax ñu mën koo xam. Maam Alaaji ku sonnoon la si alquran, jàng na ko di ijtihaad ngir lan? Xam, ndaxte jàng rek def tafsir rek du doy. Yenn saa yi dangaa war a làqu sa néeg yow kese di ta amul aaya yi, di ta amul maani yi, di wax ne waaw, Yàlla lan moo tax mu wax lii, lan moo tax mu def lii, di tasaawulaat ba pare nga uti réponse, nga questionné ba pare dem uti réponse. Maam Alaaji noonu la daan def. Bu ñëwee si benn aaya wala benn maanaa, day questionné boppam ne lii moo tax mu lii, lan moo tax Yàlla def lii, lan moo tax nii nag. Muy foofaa nag lay baxsu ilmi commencé na. Foofu nag la baxsu ilmi mooy booy def magistère ak doctorat dara, ay question ngay laaj sa bopp rek dem tontu ko. Loolu mooy résultat bi rek, moom mooy li nga indi. Maam Alaaji question la laaj boppam rek, après dem di góorgóorlu di xami question yooyu lan mooy réponse bi. Moom manhaj boobu la jëloon si alquran. Boo xoolee Maam Alaaji boobu nekkoon manhajam. Manhajam boo ko nag taamulul quran inda al qiraati bi xuduri taam nag, daf ko doon taamul nag ànd ak teewlu bu mat sëkk sëkk sëkk, ndaxte loolu mooy adabul quran. Ndaxte booy jàng alquran sa doo ko taamul, doo ko settantal, sa àndoo teew, ndax dafay laaj tarkiis, dafay laaj benn tarkiis boo xamante ne dalay dimbale pour yow nga mën a xam lan mooy maani yi nga xamante ne moo nekk sa alquran. Ñoo kon Maam Alaaji manhajam loolu moo nekkoon manhajam si li nga xamante ne moom mooy alquran. Ndaxte manhaj bii nii manhaj la boo xamante ne dafay dimbale doomu aadama pour mu mën a am alquran, pour mu xam lan mooy barke alquran. Manhaj bi nga xamante ne Maam Alaaji moom la jëloon, manhaj la, yoon la boo xam ne da lay dimbale yow nit ki nga xam lan mooy alquran, nga mën a xam lan mooy dëgg-dëgg maanaa yi nga xamante ne mooy alquran, nga xam dëgg-dëgg lan moo tax Yàlla wàcce alquran. Waaye iza kaana bi mujarradil qiraa faqat bila tartilin wala taamulun wala xuduru qalbi fala yufiidu saaxibahu fi fahmi maani alquran wa asraarihi. Fekkee ne yow mujarrad rek, yow man naa ko jàng rek, su ma xëyee daal am naa sama juróomi xisib, naa jàng rek tarararara, juróomi xisib jeex nga dem sa yoon. Loolu day tax yow doo xam manhaju Maam Alaaji nga xamante moom la, manhaj nga xam daf ko doon si sëriñam Sidna Cheikh ak ay maamam. Mooy manhaj boo xamante ne nga jàng alquran si dal, tartiil ko, déglu sa bopp, ànd ak xol bu laab, teewal sa xol, mooy tax nga mën a xam lan mooy alquran. Maam Alaaji Abdoulaye loolu moo nekkoon manhajam. Gannaaw loolu dinañ gis ne pour ñu xam ne Maam Alaaji ku mënoon alquran la, mën a tafsir alquran, naar ki nga xamante ne mooy Ibnu Baba Ahmad Bey, moom nga xamante moom mooy mbokki ki nga xam mooy def Munyatul Murid, bi muy tagg Maam Alaaji Abdoulaye, bokk na si critères yi nga xam ne jox na ko, si sifaat yi nga xam jox na ko, nee na de Maam Alaaji Abdoulaye tabahara fi ilmi alquran, fi alqurani wa ulumihi. Nee na Maam Alaaji ku déggoon alquran la ak ulumul quran. Bu ñu waxee ulumul quran mooy tajwid, asbaabu nusul, a naasix wal mansuux, ak lépp loo xamante ne moom moo aju si alquran. Loolu naar bu jugee gànnaar moo ko seedeel Maam Alaaji, te xam nañ naar ñu man alquran lañ. Kon kooku bu seedelee Maam Alaaji si jamono boobu ne Maam Alaaji ku déggoon alquran la, ku xamoon ahkaamu tajwid la. Bokk na si Baay Ñas bi nga xam ne dem na Qaahira, ji xutba fa xutbaam gu réy go nga xam ne képp ku dem Qaahira da nga fa dem ngir barkeelu fa. Ba mu xutbaa ba pare jiite alquran jam jàng, dafa yëm naare ba naare bañ pare dañ ko laaj: "Yow ku la jàngal?" Mu ne leen: "Sama baay ma jàngal, jàngewu ma fenn. Ana qad darastu fi madrasati abi a taqlidi." Mu ne madrasa taqlidi yi la jàngee, mooy nekk école sax, moom benn kër la nii rek boo xamante ne dañ ko defoon ni benn daara, Moom fa la jàngee. Naar yi yéem leen ne naka la nit ku jàngee si madrasa taqlid yi de mënee defee lii. Kon ñu xam ne maam Alaaji Abdoulaye moom ak alquran lu yàgg la, ndaxte moom moo jàngal ay doomam yëpp, ku mel ni Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, nga xamante ne ñëpp xam nañ ko si àdduna bi, si xam-xam, si dégg alquran, si dégg jamono, si mantex, si falsafa, si mën a tontu, mën a daawa. Sa loolu yëpp mu ngi ko jàngee si ron baayam, ndax moom mos da tàqali ko ak baayam ba baayam génn àdduna. Kooku kon benn namazij faqat la boo xamante ne dañuy wane ne maam Alaaji Abdoulaye ku xamoon alquran la, déggoon alquran ba pare doon taqoo alquran, ndaxte bu taqoon alquran du mën a am lu mel ni doom ji nga xamante ne maam Cheikh Ibrahim ak tafsir bu rëy bi nga xamante ne tafsir na ko mu yéeme torop, nga xamante ne jaaxal na naari. Dem na sax ba naari defoon nañ benn logiciel boo xamante ne mu ngi si Google Chrome, boo fa duggee da ngay mën a télécharge programme boo xam ne tafsiru Baye Niass moo ci nekk. Boo duggee du Google Chrome da ngay am boo xamante ne tafsiru Baye Niass, boo bëggee olof mu def olof, boo bëggee arab mu tafsiral la ko arab, xosari jàngal la ko jàng yu neex. Kon loolu ku ko may moom baayam Alaaji Abdoulaye. Bu ñu xoolee maam Khalifa, risaala bi nga xam ne bind na ko Sukayri ju di ko wax ñi ko jàngal alquran, ñi ko jàngal xam-xam, wax na baayam moo ko njëkk a dalal, après mu jox ko ay taalibeem. Loolu gannaaw loolu te ni après nag baayam tamit jëlaat na ko bi nga xamante ne aliwaam sori na, moo ko jàngalaat tajwid, defaraatal ko daane ko lu ëpp si alquran, aka mu koy joxaat ki nga xamante ne mooy Assane Cissé mu mottalil ko. Ndax kon maam Alaaji kon moom moo jàngal ay doom, ku mel ni suñ maam Tafsir Ali Aminta, moom moo ko jàngal ba mu tafsiral ko alquran, daan ko yabal si dëkk yi tamit fu mel ni ay saamam mbaajo si tafsir Moustapha Ndiaye mu metteel ko. Moo ko yabaloon tamit si kër Yoro si Alsaan Bodé mu metteel ko alquran. Kon ñu gis na maam Alaaji buñ jëlee ay doomam rek namazij lañ si wane ne maam Alaaji alquran ak alquran. Kon mu ñu nekk ñun famille boo xamante ne famille alquran lañ, alquran lañ donn depuis si suñ maam Laamin ba suñ jamono bii. Ku tudd Ñaseen xamee leen alquran, ñu donn ko nag mu sori torop, ñu fexe ba bu ñu réer, ñu góorgóorlu si téye ko si ñaari loxo ba bu ëllëgee suñu doom yi buñ leen di nettali dalee ko si maam Laamin comme ni ñu ko tuddee si maam Alaaji ba àgg si ay doomu maam Alaaji ak si sëti maam Alaaji, ñu laaxaale ñu si ñun tamit, ndax buñ ñu tëbee gàcce am. Nañ fexe ñun ñu góorgóorlu ba ëllëg suñuy doom bu ñuy nettaliwaat histoire bi jëlee ko si maam Lamin nañu laaxaale, ndax loolu maam Alaaji lu nekk ñëwal na ko, alal, teraanga, nguur, lu nekk imposé nañ ko, mu ne moom jàng ak jàngale. Ñun famille Niassène jàng ak jàngale lañ ñu doon. Buñ ko defee rek, buñ ko bàyyee rek wàcc nañ yoon. Kon ñu góorgóorlu si di jàng ak jàngale, surtout jàng yi nga xamante ne moo xew léegi, ndaxte baxsu bi nga xamante ne doon def nañ ko si maam Alaaji, gis nañ ne sax sëñ Ibba daf ñoo gàttalal, waaye bu ko defoon maam Alaaji Abdoulaye Niass ak xam-xam si lay gën a yéeme. Mu nekk ne ay buxus la boo xam ne lii war nañ see bind ay téere. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak Quran, lii xam-xam la, téere. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak xam-xam, jàng maam Alaaji, tadris, yoonu jàngam maam Alaaji bi mu amee juróom-ñaar at baayam dalal ko noonu jàng marala tadris bi nga xam ne maam Alaaji moom la def ba muy am 45 ans di dem fa di dem aji Màkka, di jógee si Maxtaar Fanjaay. Loolu yëpp loolu rek Maodo boppam la, war nañ ko bind, loolu mën na tax bind doctorat. Ñu gis na kon am nañ turaas boo xamante ne saqila jiddan wa nafisa aydan. Turaas boobu nag kenn duñu ko ñëw jëlal ñu ko yóbbu ñu ko, ñun sëriñ ñoo koy jàngatal suñu bopp, jàngat ko, bind ko ay téere, bàyyi ko fi ëllëg suñu doom yi bu ñëwee jaruñoo ko. Ndaxte kum am ku mel ni Alaaj Ñas ak lim def si diine ji ak lim def si àdduna bi, kon ko ku bokk si moom rek dangaa war a góorgóorlu, jàng moo la war, am xam-xam, Jàngale. Kon di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ak ci waxtaan bi, ci ñàkk fasax bi ak ci gàtt gi. Di wax ne suñu àlliwa moo gàtt rek, waaye bëggoon nañoo wax lu ëpp lii. Di jéggalu ndax waxtaan si ku mel ni Maam Alaaji Abdoulaye Niass yombul, ndax man boo matul ba pare bëgg a waxtaan si ku mat dafay métti. Di sant Cheikh Ibrahima mi nga xamante ne moo ma njëkk a jox micro pour ma defal ko conférence fii nii. Si première marra ula bi man maa ko njëkk a def. Bi mu matee ashra ba ihda ashar, mu ne ma ñëwaatal. Bu mu amee 10, 11 mu ne ñëwaatal, commencé waat benn. Maa commencé woon benn, commencé waat beneen. Yàlla nañ commencé waat ay yeneen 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 si barkeel Alaaji Abdoulaye Niass ak njabootam. Di gërëm ñëpp, di ñaanal sama baay Alaaji Àll Yaama, Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna, Yàlla def Firdawsi nekk dëkkuwaayam. Moom nga xamante ne tey su ma mënee wax lii moom la, moo ma jàppale ne ma demal jàng, jàng lañ du doon demal, loo def lu loolu perte nga. Maa ngi ànd ak nag samay rak, ku mel ni Muxtaar Ñas ak ku mel ni Maam Khalifa, ak a ngi ànd ak Baye Mbay Daara. Ñun ñëpp jógee fële si Bulayda,